Maanaam bu yu mel nii, tout d'abord da ngay auditer, joxe les bons chiffres par rapport ak dossiers yi nga xamante ne am na te jaarul ci yoon, sénégalais yi mën ko xam. Ba pare nag, comme li mu wax nii également, ni mu ko waxee mu defee ko noonu. Moom mooy bari na ñoo xamante ne amet dañuy gàddu seen cartable, dem am bras long, nekk ay homme d'affaires yoo xamante ne amuñu bureau.
Am licence d'exploitation.
Am licence d'exploitation, amuñu bureau, maanaam xëyuñu fenn, kenn xamu leen, lu dul boroomi tur lañ, boroomi xëy na sant lañu, wala boroomi daraja lañ, wala am nañu sax relation. Nga gis koo xamante ne tey dafay am peut-être liggéey bu jaar yoon, am licence am mu jaar yoon, xëy na mu am jafe-jafe sax pour commencer son exploitation. Maanaam Sénégal dëkk boobu lañ nekkoon, dëkk boo xamante ne kumba am ndey ak kumba amul ndey la woon. Et loolu, pour réparer cette injustice, mooy li mu wax ni mu jëfee ko, c'est-à-dire que pas de bras long, pas de relationnel, mais que tout soit basé sur la méritocratie. Yow mën nga am nga mën nga jariñ Sénégal, am nga contrat d'exploitation te doomu réew mi nga te ndaw nga, ñu jox la nga dem liggéey loo xamante ne après dafay jariñ Sénégal. Ñu bañ ko def mbirum relationnel boo xamante ne que man gëw ma sax ne dama gëm ne on gouverne avec ses hommes, oui, mais avec ses bons hommes. C'est-à-dire que même ci say biir nit da nga ci tànn ñi nga xamante ne say loxo set nañu et que ñoom nga mën a àndal pour yor réew, pour bu ëllëgee yow également duñ la laaj compte, parce que aujourd'hui ñoom ñooy laaj say compte. Dans quelques années, les Sénégalais vont demander des comptes à ce régime. Donc ni mu ko waxee nii, on attend ça également des autres ministères, parce que les contrats ci wàllu pêche yi, gis nañu la renégociation des contrats ci wàllu napp gi, gis nañu également yeneen secteur comme moom secteur bi nga xamante ne moom lay wax ci mine bi. Mais d'autres secteurs dañuy xaar ci ñoom cette transparence dans la gestion ba nga xamante ne Sénégalais yi du ñu am jiixi jaaxa ci li ñu leen war a xaar ëllëg, Ahmed et Mansour.
Mu ngi doon de Alaaji.
Mais xam nga, Fatou Abdou Ndiaye, lan laa la bëgg a laaj man. Mais boo déggee yenn saa yi yenn contrat yi ni ñu ko signé, mais est-ce que loolu xel du tey ne lii y a des non-dits wala guerre munu cee ñàkk?
Ok.
Maanaam Fatou Abdou Ndiaye, yow ñi yow nit ñëw sa kër, yow ne la léegi kër gi xam na lay demee, fi nga war a tëdd ak waañ beeg, même man maay commandé ak lépp lépp, mais yow boo nangoo, mais automatiquement est-ce que nit ñi duñ ne non lii?
Du tey mbaa.
Non, soit du tayef, est-ce que liggéeyuñ ñu am, mais nga ñëw wax ne man dama ñëw pour exploiter yow, man ak yow. Nañ def gagnant gagnant. Amoo moyen technique bi des na, amoo engin yi war li war a génnee sa pétrole bi yëpp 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 yëpp. Ñun xam ne yow yoroo moyen bi, nga ne waa d'accord, man yor naa moyen bi, léegi ñëwal ñu liggéey, mais en retour 100 boo jël 90 %, 90 yëpp alaaji, man maa koy jël, man yow 10 yi ngay jël.
Mais malheureusement loolu moo amoon, c'est-à-dire que des régimes yi fi jot a jaar yëpp, sunu ay contrat ci li nga xam ne mooy sunu ay ressources. Mansour wax na sànq zircon, nga jël pétrole, nga jël le gaz, nga jël yeneen yi, bu ci nekk bu ñu la waxee ne Sénégal 10 % la ci doon am, mais loolu dafa metti. Et ça depuis peut-être ay 1979 ba léegi, Sénégal di maanaam ci suufam di exploiter ba pare, yow nga jël 80 yi dem yóbbu ca biti réew, bàyyi ñu ak 10 yi.
Amit, mais dafa 10 % yi dafa am lu ci xaw a fulu, dafa am lu ci xaw a fulu de.
Et on l'a accepté malheureusement.
Lu ñu war a leer, gis nga 10 % yi, code bi dafa wax ni le fait nga signé contrat, le fait nga ñëw commencer exploiter suufu Sénégal, directement état bu Sénégal moom 10 % yi. Même bu fekkee dugalu ci loxoom, da nga ñëw def fi benn usine boo xam ne ciment lay defar kese, comme Sococim, comme Cimaf, comme Dangote, impérativement état bi moom 10 % yi. Loolu dafa tege de côté. Bokkul nag ñu soog a ñëw ci côté négociation. Site bi ma lay jox fi ngay exploiter, sans compter taxes yi ak nangam ak nangam. Mais 10 % yi d'office la. Mooy tax signature bi am d'office la. Donc 10 % boobu, bu ko état nangoo ak bu ko nanguwul, dafa doon lu war a am, waruñu ko sax calculer. Mais alaaji Faat dafa laal lu am solo loo xam ni man dama ko doon jooytu ay jamono. Da ngay gis koo xam ni xam naa la yow ministre bi, Ahmed mooy ministre, mu ñëw sooy jaay dafa am benn exploitation, benn carrière waay. Alaaji signal ma benn, man xaw ma carrière, xaw ma suuf, xaw ma camion, xaw ma machine.
Xamu ci dara.
Mais soog a génn dem ci Mohamed mi nga xam ni am na ay machine ak yooyu, mais amul carrière. Xoolal, doo liggéey ak moom sax gagnant gagnant de, dama koy jaay licence bi. Bu ma lay lijjanti benn 100 millions bu ma jox, man dóorkat laa rek, ma jox Mohamed licence bi muy exploité. Mohamed foofu noonu dañ ko tegal ay charte ni ko fi ngay exploité, dëkk bi nga dendal soxla nañu école, soxla nañu ndox, soxla nañu hôpital, del participer ci développement wu dëkk bi. Mais Mohamed moom 3 mois lay exploité, xoolal xaalis bi nga ko jaayoo licence bi mu génn ci. Mais jël ay transitaire rek.
Ñuy financer ay campagne ak di leen jox ay licence ñuy exploiter ay carrière, di yàq ay toolu jàmbur ba noppi gars yi noppi. Gars yi tam dañuy cee leerlu yenn saa yi.
Ba pare, xam nga, gis nga alaaji, RSE contre ma ko de.
Responsabilité sociétale, ouais.
Xam nga RSE, man contre ma ko te ñëpp bëgg nañ RSE, rawatina nag maire yeeg yooyu bu ñu sañoon gars yi bu ñu ñëwee, xam nga, tabax hôpital, tabax nangam sangam si sa gox, dugg na fi gën a fi.
Bien sûr.
Mais avant ñuy wax affaire RSE, dafa am lu ko jiitu d'abord. Alaaji, xoolal suñu société minière. Ba ci Sangomar gii ngeen demoon démb démb, barki démboo Njaay nii ak Solo TV gii, alaaji. Mais ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci bërëb yi gën a riche ci réew mi.
En ressources.
En ressources naturelles.
Ñoo gën a ndóol.
Mais ñooñu ñoo gën a sonn, Ismaïla Yacine.
Si si.
Alors que ay milliards yi milliards ñoom ñooy génn foofu noonu si seen buntu kër, alaaji. Léegi bu ko defee nga wax société bi, nga ne ko waa sa waay, dans le cadre du RSE là, doo ñëw de nag rek mu ne la waa d'accord, xaaral ma ñëw defaralaatal la sa hôpital bi, peintiraat. Am na ñoo xam ne sax au lieu ñu toj tabax, déedéet, jënd ay quelques table banc, def publicité.
Ñëpp ñëpp.
Après waaw, ñëw ñëw taxaw, fekk defuñu fa 2 millions, alaaj. Alors que ña ngay génnee ca askan waloo xam ne. Mais yooyu noonu après la moo tax ma ne man balaa ñoo ñëw ci RSE boobu noonu, Fatou.